A'uuzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa ya himmata cheikh uxduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tufi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nuyoo ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp tawfiix ak istiqaamatu ak maanaa imaan guy dooleeku jamono bu nekk, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu ko. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk ku ñuy wax Cheikh Ibnu Baba Tidiane, ñu koy wax ba léegi it Cheikh Tidiane Ka. Ñu ñëw ak yéen nag ci fukkeelu ci juróomeeli buntu ci burdatu matxi bu Cheikh Mouhamadul Busayri. Muy wax nag ci juróomeel, muy wax nag ci maanaam mujizaat yi nga xam ne lenn ci mujizaat yi nga xam ne Yàlla defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Busayri ne jaa at dëkk na li daxwatihi ngir ak woote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al asjaaru garab yi saajidatan mbir moom ñuy woy nangul ko, wala nga ne mbir moom ñuy woy sujoot, wala nga ne mbir moom ñuy woy maanaa xommatu ñeel ko. Tamshi di dox ilayhi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala saaqin ci peer bila qadamin ci lu dul ndëggu. Busayri ne yonent bi de ay garab xommatu nañ wuyu si ko di dox dox goo xam ne ñu ngi dox ci tànk boo xam ne maanaam amul ndëggu. Loolu nag bu ko waxee daf ñuy mu ngi ñuy junju mujizaat yi nga xam ne Yàlla feeñaloon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale ko ci garab yi. Bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a génn doon faj aajoom, nettal nañ ko jëlee ko ci Jaabir. Bi mu ba ci àll bi mu jàdd ci benn ruq wala mu dem ci xàll ba, mu dem ba benn bërëb boo xam ne mu gis ne fii war na fee mën a toog faj ci xaajoom, waaye nag amul sutura, fu waay toll mën na koo séen. Ci noonu mu daal di xool càmmoñam gis benn garab mu xaw ko sori lool bërëb bi, mu xoolaat ci ndeyjooram maanaam gis beneen garab mu xaw ko sori lool ci, mu gis ne ñaari garab yooyu noonu buñ booloo woon rek seeni bànqaas duggante moom dana mën a faj xaajoom te kenn du ko gis. Mu daal di dox nag ba ca benn garab ga daal di jàpp ca benn bànqaas ga comme ni ñu jàppee ci nopp nit, daal di ko xommat garab gi daal di diiree ko topp ko ba fi nga xamee ne fa la bëgg a faj xaajoom, mu bàyyi garab ga taxaw. Mu daal di demaat ca geneen garab ga daal di jàppaat ci ak bànqaas daal di ko xëcc xommat ko, garab googu daal di xëcc xommatu ba ci fi mu bëgg a fajoo xaajoom, garab gi taxaw. Bi ñaari garab yi taxawee nag daal di jàkkaarloo, yonent bi daal jox ndigal ne leen ràbbalante leen, ñu daal di ràbbalante seen bànqaas yi dugalante ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di faj xaajoom. Naka noonu tamit bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na toog ci saabam, benn araab yi wala nga ne benn waay jógee ci àll ba ñëw di romb yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko asalaamaaleykum, nuyu ko, mu fay ko, mu ne ko fan nga jëm? Mu ne ko man de sama kër laa jëmoon. Mu ne ko man ndax du ma la tegtal yiw? Mu ne ko ah bismillah. Yonent bi ne ko waxal ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Arab yi bi ne ko defal ndànk, ana kan luy sa seede yow na yow yonent bi Yàlla nga? Yonent bi daal di maanaam ne ko xoolal sa gannaaw, mu xool. Yonent bi daal di jox ndigal garab googu xoo ko, garab gi daal di buddeeku xommatu direeku daal di ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko assalaamu alayka ya rasulallah, daal di sujjóot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko fay, joxaat ko ndigal mu delluwaat fa mu jóge woon, daal di taxawee dam taxawee waatoon. Bi ko arab yi gisee nag moom it daal di nag am confirmation, am firnde ne kon dëgg-dëgg kii mooy yonent bi Yàlla bi. Mu daal di nag moom it ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Daal di seet waxtu du baatu seet yi, daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko moo ndax doo ma digal ma sujootal la man tamit? Yonent bi ne ko su ma doon digal kenn muy sujootal kenn, kon doon naa digal maanaam jigéen mu sujootal jëkkëram. Moom la ñu imaam Busayri di junj naan jaa at dikk na li daxwatihi ngir ak wooteem al asjaaru garab yi saajidatan mbir mu ñuy waji sujoot ñeel ko, wala nga ne mbir mu ñuy waji nangul ko. Tamshi di dox ilayhi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ala saaqin ci peer bi laa qadam ci lu ndëggu. Busayri di melal nag maanaam garab gi bi nga xamee ne déplacé wu na ci place am jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fam romb rëdd rëdd yi nga xam ne caru garab ga def na ko naka la mel. Mu ne ko àndama satara dafa mel ne dafa rëdd de moom garab gi sataran ab rëdd li ma ñeen la nga xam ne katabat bind na ko furuha ay banqaasam min badihil xatti maanaam ci yéemeeg bind bi li xame ci yoon woo xam ne yoon wu yaatu la. Bu séeréer dafa mel ni ne garab yooyu de garab ga de bi mu xommatoo di ñëw car yi doon diree ko ci suuf sa tere yañ def mu ne jub nañ jub goo xam ne ak rafet nañ rafet goo xam ne dafa mel ni yow yaa jël sa règle rek tracé ko. Mu ne ba léegi it naka noonu maanaam garab ga wommat garab ya wommatoo woon ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam mistal xamaamati naka niir wa tamit annasaara fam fa doxee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam saairatun aji dox la moom yonent moom niir wa te xiixi di ko fegal moom yonent bi xarra watiisin tàngoor jant bi lil hajiiri ñeel njooloor xam mi baji tàng. Mu ne naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko Yàlla tàggatale woon aw niir woo xam ne jamono bu nekk bu tàngaan ba jant bi génn daka daan tiim fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox rek mu dox topp ko. Allahu akbar. Bokk na ci li nga xam ne Maysaratu jaamu sayyidatu Xadija, sayyidatuna Xadija bindal na ko, noté woon ko ci li ko Xadija santoon. Bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla bi ko Xadija sayyidatu Xadija joxee maanaam marchandise pour mu jaay, pour xool ba xam ndax kii mooy yonent bi ñuy wax wala déet, wala pour am confirmation ndax kii yonent la wala déet, da ko boole woon ak jaam bu ñuy wax Maysara, da ko nag loo gis ci moom lu yéeme rek bindal. Bokk na ci li Maysara noté woon mooy que ne gis naa ne fu naaj bi tàngaan rek daan na am niir woo xam ne moo koy keral, fu mu dox rek niir wa dox topp maanaam topp ko. Moom la ñu bu sëy du junj naan mislal xamaamati comme niir wa annasaara fam fa doxe ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa'iratun aji dox la moom niir wa taqiihi di ko fegal xarra watiisin tàngooru maanaam jant bi lil hajjiri ñeel njolloor xami ba ji tàng. Mu ne aqsamtu dana ma gëñ bil xamari ci weer almunsaq buñ xotti, inna lahu naka ñeel na ko min qalbi ci xolam nisbatan ak naan doom mabruratal xasam yi luñ dëggal ci ngëñ. Waaye nag soo ko xaddamoon ci lay gën a neex, ci nga koy gën a dégg. Mooy lan? Mooy nga ne aqsamtu dana ma gëñ mabruratal xasam yi luñ dëggal ci ngëñ bil xamari ci weer almunsaq buñ xotti. Foofu it bu seyri mu ngi junju maanaam xew-xew bi nga xam ne doxoon na diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yéefaru Màkka yi ba Yàlla xottil ko weer wi. Yéefaru Màkka yi Quraysh dañoo mus a toog bés ne yonent bi daal Muhammad mii daal danañ fexe nuñ muccee ci moom, noppalu ci noppal ci ñëpp. Mooy lan? Mooy danañ ko laaj loo xam ne mënu ko, te bu ko deful ñëpp danañ xam ne kii du yonentu, bu ko defee ñu noppalu ñëpp noppalu. Ñu ne awaay nañ ko wax ne mu xotti weer wi. Ñu ne awaaw loolu de mënu ko, ndax boobaa kon su ko deful ñëpp xam ne kii du yonent. Ñu ne ayoo bismillah, ñu daal def délégation dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah Muhammad, ñun de bëgg nañ laa gëm, waaye nag balaa ñu lay gëm ci ay conditions lay tege. Mooy lan? Mooy dañoo bëggoon nga woon ñu kawteef koo xam ne danañ ci sañu xol dana ci mën a dalee ne yow mii ab yonent ab Yàlla nga. Mooy leen ah bismillah, nay tey lu ngeen bëgg. Ñu ne ko ñun de liñ bëggoon mooy nga xottil ñu weer wi. Xam nga dafa rëy fi ñoom. Bon leen ah kon nay tey. Ñu ne ayoo bismillah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal dajale njabootam, jël Xuseynu gàddu, jël Asan gàddu, taxaw ak njabootam, Xuraysh taxaw ci ginnaawam, mooy yéefaru Quraysh, yéefaru Makka yi taxaw ci ginnaawam, ñoo Abu Jahl ak ñoom ñu ñooñ saay saay yooyu, ku mel ni ki Abu Jahl ak Walid ak Muxiirata ak As ibn Wail ak mbooloo mu bari ci Quraysh. Ñooñ nga xam ne jamono bu nekk ñoom, jamono bu nekk ñoo toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xuntuma, nga xam ne jamono bu nekk ñoom ñoo koy mën a jéem a weddi ci nubuwatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di taxaw jàkkaarloo weer ba di ñaan, njaboot gi di wax amin, muy ñaan, njaboot gi di wax amin, muy ñaan, njaboot gi di wax amin, ba weer wi na tacc xar ci digg bi, benn bi daanu jabalu Abu Xubays, beneen bi daanu ci wàll wa. Mu ne seede leen, seede leen. Ñu ne ko ah, li njabar la rek, dañ ñoo njabar rek, suñ bët yi nga njabar rek, suñ bët yi nga njabar, waaye lu fekk bàyyil ba suba am na njëgg muy ñëw, su ñëwee danañ leen laaj ndax xam naa ñun nga njabar rek, waaye munoo njabar ñi ci biti. Biñ xëyee njëgg mi daal dekk ñun leen ndax gis ngeen luñ gis? Njëgg mi ne ah, yéen kay ñun lañu laaj ndax yéen lañu laaj ndax gis ngeen luñ gis, ndax ñun gis nañu weer wi xar ci digg bi, benn bi daanu jabalu Abu Xubays, beneen bi daanu ci wàll ba. Bi yéefar maa koy déggee loolu xam ne amatuñ lay, ñu ne ah, njabar la rek, daf ñoo njabar rek, ni ñu njabaree la njabaree ñi ci biti rek. Nga xam ne moom la Alxuraan di junju naan iqtarabati saa'atu wan saqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Bis penc da jege na ndax xotti nañ weer wi, waaye nag yéefaru Màkka yi ñoom saa buñ gisee kawteef ci kawteefu Yàlla yi rek ñu daal di ko du mooy daal di ko weddi ne lii daal njabar la joo xam ne bu daj àdduna la. Bu seeri ne inna lahu naka ñeel na ko nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam min qalbi ci xolam nisbatan ak nandoo. Bu seeri ne xotti gi nga xam ne xotti nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weer bi ak xotti gi ñu xotti woon xolam bi, bu seeri ne loolu ak nandoo la, ndax ñoom ñaar ñëpp Yàlla tàggatal na leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ xotti leen ci xotti gu mucc ayib. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés da doon doxante ci maanaa àll ba, maanaa bi mu nekkee ci Bani Saad, Jibril daal di ko dogale ak maanaam yenn ci malaaka ci xissa bu ñuy tënk rek, daal di xotti, daal di ko tëral, xotti dënn bi, génne xol bi, génne xol bi, génne ci benn lumb boo xam ne bu ñuul kukk la, muy lumbu seytaan. Mu seer nag loolu lay juñu ne Yàlla tàggat googu mu tàggatal yonent bi sallallahu alayhi wasallam xolam bañ mën ko xotti, ak tàggat gu tàggat maanaa weer wi bañ xottil ko, kooku tamit maanaa ak nandoo da cee nekk, maanaa askanantoo. Xotti gi ñu xotti woon ba dënn yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom la bàyyi di junj ci lenn ci woyam ci bi muy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan fa huwa bahrul irfani suqa ala al ardi walakin ammu fahum fi dalali. Yonent bi sala bàyyi ne xotti nañ dënn yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xotti ko xotti ko bi ñetti yoon, waaye nag te yonent bi sallallahu alayhi wasallam géeju xam-xam la goo xam ne Yàlla moo ñu ko xottil ci kaw suuf, waaye nag ñoom dañoo gumba, ñu ngi ci seen sànkute gi rek ba léegi. Kon bu seeru ne aqsamtu dana ma gañ mabruratal xasami luñ dëggal ci ngañ bil xamari ci weer mun saq buñ xotti, inna lahu naka ñeel na ko min qalbi ci xolam bi nisbatan ak nandoo. Mu ne wama ak la nga xam ne xawaa làq na ko alxaaru xuntuma mun jabaru suw min xayrin ci aji baax ji wa min karamin aji tedd ji. Wa kullu tarfin bépp bët wala nga ne bépp pet minal kuffaari ci yéefari ami aji gumbala anhu wala si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa sidqu de dëgg ji fil xaari ci xunt mi wa siddiqu ak aji dëggal ji lam yarima jàqu. Waxum ñoom yaquluuna ñu ngi wax maa bil xaari nekkul ci xunt mi min aramin ci benn nit, maanaa ci kenn. Lu tax zannu njort nañ alxamaamata pitax ma lam taxum maanaa du boof, wa zannu ñu njortit ba léegi al ankabuut maanaa jargoñ ba lam tan su ci rabbu alal xayr ala xayril bariyati maanaa ci gën ji mbindeef yi, soo ko xaddamee ci nga koy gën a xam. Bu séeri ne naka noonu tamit bokk na ci kawteef yi nga xam ne Yàlla defaloon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na ma, Yàlla digal na ko pour mu génn Màkka dem gàddaay dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ci Madinatu Munawwara. Yonent bi mu demee ba ci àll bi de yëg ne Quraysh yi ñu ngi ko topp, lu mel ni ñoom Abu Jahal ak Walid ak gaañooñu rek, dafa maanaam dugg ci xunt wa moog Abubakar Sadiq, muy xunt wu si woowu ñu xam ko. Bi mu fa duggee nag mu si yéefar yi daal di topp tànkam, topp njeexiti tànkam ba ci bunt bi, ñu gis ne yonent bi bu tànkam ñëwee ba fii fi la yem. Kon est-ce que duggut ci maanaam biir xunt bi? Waaye nag Yàlla fegal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay yéefar yi. Ci loolu ci la maanaam Yàlla yónnee benn jargoñ mu daal di maanaam lënd ci bunt bi, mu yónni yebal benn pitax mu daal di tàgg ci bunt bi neen ca ci saasi.
Yéefari bi ñu gisee maanaam lënd yi ci bunt bi ak tàgg bi ak nen yi, ñu ne fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg fi, ndax yonent bi bu fi duggoon lënd yi dana dagg, tey nen yi amaana mën naa wadd, ndax lii ci bunt bi la mënul dugg te du ko laal. Ndax ñoom njort nañ ne lënd bi mënul gaaw a jargoñ bi mënul gaaw a ràbbe lënd gaaw ak gaaw koo xam ne dana ko gaawee noonu ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mënuñ njorte ne pitax tàgg na, tàgg mii mën na ko fee tàgg léegi mu pare, léegi mu nen fi, léegi boof fi léegi, moom mënuñ koo gëm, ndax xamuñ ne mbiram Yàlla la. Am na sax koo xam ne dafa dem ba yéeg ba ci kaw kuma bëgg di tuur ndox, Abubakar Sadiq seen ko, mu ne ko yaa Rasulallah, kii de bu doon seen, bu doon sëgg rek duñu gis. Yonent bi ne ko yaa Abubakar, ma loo xam si ñaar ñoo xam ne Yàllaa leen ñaareel. Abubakar daal di ne tekk, xelam daal di dal. Nga xam ne moom lañu Yàlla di junñu naan saani isnayni iz huma fil gaari iz yaqul li saahibihi la tahzan inna Allaha maana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam taraw. Kon bu seyri ne aqsamtu bil xamari, aqsamtu dama gëj bil xamari ci weer al munsaq, wala boog ñu ne fa sidqu dégg nga wama ak la nga xam ne maa ne xawaa làq na ko alxaaru xunt mi, wama ak la nga xam ne xawaa làq na ko xaaru xunt mi min xayrin ci aji baax ji wa min karamin ak aji tedd ji. Aji baax ji mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aji tedd ji mooy maanaa mooy Mawlana Abubakar Sadiq. Wa kullu tarfin bépp bët wala nga ne bépp pet minal kufaari ci yéefar yi anhu wala si yonent bi ami aji gumba la ca, mooy gisu ko. Fa sidqu nag dëgg ji te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jëmmi dëgg. Fil xaari ci xutti wa siddiqu aji dëggal ji mooy Abubakar Sadiq lam yarima maanaa jàquñ, mooy ndax Abubakar Sadiq moom mooy ki doon dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu nekk lu nekk. Ndax bi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee Isra wal Mi'raj mu xëy di ko nettali, dañoo woo Abubakar Sadiq ne ko kaay, sa waa ji nag lu mos a wax da nga koo dëggal, tey nag lii xanaa doo ko dëggal nag. Mun leen lu mu waxa, mun leen ñu ne ko moom de dina dem na bi Baytul Muqaddis daal di ñëwaat. Abubakar Sadiq ne man ma koy dëggal xibaar bi jógee asamaan ngeen may wax li. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wallaay wax na dëgg, liñ mën a dégg rek laa leen wax, wallaay wax nga dëgg, liñ dégg rek li mën a dégg rek laa leen wax. Dem naa bi ci kaw asamaan, dem naa gisee ak sama borom, dem naa fii, dem naa fee, dem naa fee. Moo tax bu seeru na fa sit ku dëggu ji, dëgg ji fil xaari ci xunt mi wal Siddiq aji dëggal ji lam yarima maanaa jàqu. Waxum ñoom yéefar yi la yaquluuna ñu ngay wax maa bil xaari nekkul ci xunt mi min aramin ci kenn. Zannu njort nañ alxamaamata pitax mi, wa zannu ñu njortu ba tey al ankabuuta maanaa jargoñ bi alal xayral bariyati ci aji gën ji bindeef ji lam tan suj du ci ràbb moom jargoñ bi walam taxumi te du ci maanaa boof moom pitax mi. Bu seyri nag ne wiqaayatullaahi fekk ak Yàlla ax na doy na an mu daaxafatin walis luñ fulandi minal duroo ci ay mbubu koŋ wa an aalin ak ci ay étage mina wa an aalin ak lu yëkkatiku minal uttami ci ay étage. Bu seyri ne fekk ak Yàlla kaaraange ak Yàlla doy na moom kot doy na walis ngay wutati maanaa ay mbubu koŋ yooyu teglante di ko sol wala nga yëg ci étage bu kawe ngir bañ maanaa ak loraange fekk la ca. Bu seyri nag pare na ci loolu, muy daal di wax ci boppam di seede ay maanaa may yoo xam ne Yàlla may na ko ak ay karaama yoo xam ne am na ko jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa saama ni mosuma togg dëhru jamono day man gottit wala nga day man ak jafe-jafe, wastajartu ma daal di làqu bihi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illaa wal nit lu may ne am naa jiwaaran ak làquwaay minhu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yu dami boo xam ne def ko gotti. Bu sëriñ ne man musuma am benn jafe-jafe, jamono musuma teg benn jafe-jafe, ma làqu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéeru ci moom lu may ne maanaam am naa gën ci làquwaay, am naa gën ci wéeruwaay. Bokk na ca seede loo seede la koy seede mooy téere bii ñu tiim muy burdu, loolu seede la ci lim wax nii. Ndax Busayri comme ni ko niñ ko jàngalee ci bunt bi, dafa amoon feebaru faalaaj, muy feebar woo xam ne maanaam sa benn genn wàll gi dafay mel dafay paralysé, nga xam ne niroo na lool jamono jiñ toll ak feebar bu ñuy wax AVC. Moo tax ma njort ne moo ñi yor AVC buñ doon jàng burdu bii ci jàng bu sell, yéene ci Yàlla fajal leen seen feebar woowu, ah man de gëm naa ne ba Yàlla mën na leen saafara. Ndax ba mu dalee Busayru de Ba mu taalifee téere bi dafa saafarawu, te moom li ko daloon ak AVC sorewut, mun naa ne ndax AVC lu ci ëpp genn wàll yaram lay jël, waaye Busayri li ko daloon tamit mooy feebar boo xam ne genn wàll yaram gi moo paralysé woon. Xaataram toq ci ne ko moo ndax doo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tawasulu ci moom, ñaan Yàlla mu saafara la sa jàngoro ji. Moom it mu bañ a xëccoo xaataram, daal di def li ko xaataram wax, daal di taalif téere bii ñuy wax Burdu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi mu xeggee yonent bi sax mu gént gis yonent bi, yonent bi raay jëmm ji, mu yeewu gis ne jëmm ji wér na. Kon moo tax mu ne maa saama nii musuma togg dëhru jamono day man gottit wastajartuma daal di làqu bii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illaa wa nit may ne am naa jiwaaram làquwaay mi ni ci moom lam yeddum boo xam ne def ko gotti. Mu ne walal tamastu musuma sàkku xinaa daaray ni koom ak ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira min yadihi ci loxoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illa stalamtu lu may wan ba nangu naa ak na daa tabe min xayri mustalamin ci gën ci aji may ji. Bu seyri ne musuma sàkku ak càkkutéef boo xam ne teraanga la bu ñuy wax teraanga àdduna wala teraanga àllaaxira ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu may ne jot naa ko jëlee ko ci yonent bu tedd boobu nga xam ne moo gën ci aji may ji. Amul lenn loo xam ne rek mos naa ko sàkku ci àdduna wala ci àllaaxira jaaree ko ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may ne xam naa ko. Moom la maanaam dafay mel ni rek maanaam la faral di bàyyi di wax rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko musuma ñëw ci yow ba dëpp lu may ne sama haaju faju na. Moo tax Busayri na moom tamit musuma taxaw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku koomuk àdduna wala àllaaxira lu may ne maanaam am naa càkkuteef ko gën cee maanaam tabe ci may. Moo tax mu ne walal tamastu musuma sàkku min xinaa daaray ni maanaam koom ak ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira min yadihi ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illa talamtu lu may def sàkk ba lu may ba nangu naa ak may, lu may ba nangu naa ak nada ak tabe min xayri mustalamin ci gën ci aji may ji. Mu ne laa tunkiru bul weddi al wahya wahyu gi min ru'yaahu ci gisam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna lahu naka ñeel na ko xalban xol isa naamati ndem nelaw na ay naani ñaari bët yi lam yanami duñ nelaw, wala nga lam yanami du nelaw. Bu séeri na bul weddi mukk wahyu goo xam ne Yàlla nga ko joxee ci jamono bi muy nelaw. Yonent bi ne bu séeri na saa bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettalee ab wahyu ne mi ngi ko jëlee ci bi mu tëddee di nelaw, bu séeri na bul weddi loolu. Nga ne ko lu tax? Mu ne ndax yonent bi Yàlla may jox na ko xol boo xam ne jagleel na ko xol boo xam ne bu ñaari bët yi gëmmee di nelaw it xol bi moom du nelaw, xol bi moom jamono bu nekk mu ngay taataan ci péeb Yàlla bi. Ndax moo tax loolu day Aïcha radiyallahu anha dafa daan fekk moom Abubakar Sadiq baayam moom balaa mu daan tëdd daan julli safa gi door a pare daal di tëdd. Day Aïcha nag màgg ci loolu miin ko. Bi mu sëy ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bés mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tëdd te fekk naafila, te fekk julleegu safa witar. Nday Aysa na ko yaa rasulallah, moo da ngay tëdd te julleegu safa witar? Yonent bi ne ko yaa Aysa, inna aynaaya tanaamaani wala yanaamu qalbi. Aysa, xamal ne sama ñaari bët yii danañ gëmm, waaye man sama xol bi jamono bu nekk mi ngi xool, mi ngi janoog péeb Yàlla bi. Moom la la Busiri wax ne la laa tunkir bul weddi al wahya wahyu gi min ru'yaahu ci gisam, inna lahu naka ñeel na ko mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xalban xol iza naamati ndem nelaw na ay naa ni ñaari bët yi mi lam yenn mi du nelaw. Loolu nag kañ la? Mu ne wazaaka loolu nag xiina buluuxin waxtu wi nga xamee ne jot na, maanaam egg na, mat na min nubuwatihi ci yonent, ci nubuwatoom ga mooy ci yonent gi. Fa laysa yunkaru deddi weddi fihi ci nubuwatu gi xaalu muxtalimin, maanaam mbiram aji gént. Bu seer nag ne loolu kañ la yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé lu mu gis, lu mu gént gis ko rek su yeewoo mu nekk wahyu, mooy bi nga xamee ne dem na ba maanaam egg ci nubuwatu gi. Mu eggee ci nubuwatu gi lépp lu nettaleeti rek dafay nekk wahyu ñeel ko. Bu seer nag ne bul weddi mukk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak wahyoom ci jamono boo xamee ne jamono bi nga xamee ne mi ngi ci nubuwatu gi. Tabaarakallahu ma wahyun bi muktasabin Wala nabiyun ala ghaybin bi muttahamin. Bu seeri na barkeemul Yàlla. Maa wax yun déet wax yu de bi muktasabin di lu ñuy fàggu. Bu seeri ne bu wax yu kenn du ko fàggu de. Wax yu ak lu mu bëgg a wax mooy nubuwatu kenn du ko fàggu. Nubuwatu moom Yàlla leetaan na rek def lam ko yonent, waaye ak wilaayatu moom luñ mën a fàggu la. Luñ mën a fàggu la. Mu ne naka noonu tamit ab yonent it kenn du ko tuumaal. Ab yonent kenn du ko tuumaal ci wax joo xam ne wax na ko te ñëwagut. Ndax lu tax? Ndax ak yonent lu mu wax rek dafay daal di nekk. Bépp yonent ba mu demee ba egg ci nubuwatu gi, ba risa ba jot ci nubuwa, lépp lu mu wax rek lu ci xaybu bu ñëwee maanaam loolu nam ko waxee lañ ko gisaatee. Moo tax mu ne tabaarakallah maa wax yun bi muktasabin wala nabiyun ala xaybin bi muttahamin. Wala nabiyun deetab yonent ala xaybin ci fàddu bi muttahamin ci ñu koy tuumal. Pare na ci loolu bu seere nag di ñëw ci tënk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kam abra at bëri na bu mu wéralee wasaban taru, wala nga ne wasaban ak jàngoro, raaxatuhu tenqam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi lam si ci laal. Bu séeré na bëri na tenqam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu raayee koo xam dafa feebar rek mu daal di wér. Kon bokk na ci rek moom mi nga xam ne ba fa feebaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di mu gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko raay mu daal di wér. Bokk na ci it bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xare Xaybar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi muy ubbi Xaybar guddi dafa toog benn guddi ne suba dinaa jox raaya bi koo xam ne sopp na Yàlla, Yàlla sopp na Yàlla ak yonentam, te yonent bi ak Yàlla it sopp na ko. Saaba yëpp daal di bébét ne xanaa mu nekk ñoom, rawatina Abubakar, Omar moom it ne musuma mbébét ak palte wala ak njiit lu may bésub keroog boobu noonu. Mu ne biñ xëyee rek ma daal di daw ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne ma ana Aliyun? Ma ne ko ah, Aliyun dafa feebar. Mu ne aywa dem leen xoolal ma ko mu ñëw. Ñu daal di jàppoo Seydina Aliyun daal di ko indi ci tënk rek. Mu ne ko waa Aliyun lii lan la? Mu ne ko ah man de sang bi sama bët yi daal ñoo ma sonal. Mu ne ko defal nii ma xool. Mu yón Aliyun daal di teen, mu daal di jël teen xam bu tedd boobu daal di ko raay ci bëtam yi rek mu daal di wér peleñ. Mu daal di ko jox drapeau bi nag mu daal di dem ubbi ci Xaybar. Kon naka noonu tamit bés maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na ànd ak saaba yi di génn jaar ci bi yoon, benn jigéen dogale ko ànd ak benn xalem ne ko Yàlla yonent bi Yàlla bi, ah ñun de am na dañoo jaaxle, suñu doom jii de dafa feebar te xamuñ li ko dal, te balaa ñuy gën a mën a sonn rek wala balaa mu ñu mën a gën a sonal rek maanaam ñu tiim mbiram lekk wala naan wala yu demee noonu. Yonent bi daal ne ko jox ma ko mu xool, mu jox ko yonent bi daal di ko raay daal di ko tufli, daal ne ko ah téye ko ba xam ñu dem dëpp ba xam ni muy def. Yonent bi ñu daal di ko téye, yonent bi dem dëpp. Bi mu dëppee jaarat ci yoon ba fekk ndeysaan jigéen jàng toog ca yoon wa ànd ak maanaam yor ay gàtt. Bi mu ñëwee mu taxawal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne ko ah lii nag? Mu ne ko ah lii de ay gàtt la yoo xam ne maa la ko jox maanaam adiya, di la xamal ne maanaam suñu xale ba alhamdulilah jàngoro ja saafarawu na. Moom la Busiri di wax naan kam abra at bëri na bu mu dañalee wasaban maanaam taru bi lam si ci laal raaxatahu tenqam nga, raaxatuhu tenqam nga. Wa atlaqat mu daal di jooyal araban aajo min ribqati lamami maanaam ci njàppeel ak maanaam ak ndof. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam tenqam boobu bëri na ko feebar bu ndof wala feebar sa dem jinne jàpp mu raay la mu daal di dañ. Bokk na ca bés am na jigéen ju ko indil ab xaleem ne ko yonent bi Yàlla bi sama doom jii de maanaam raba ko jàpp mbala ay jinne ko jàpp, bëggoon naa nga ñaanal ko ju bàyyi ko. Yonent bi daal di raay dënn bi rek mu daal di sëqat ñaari sëqat, am lu génn ci gémmiñam ga lu mel ni ki ab kuti bu tuuti, mu daal di fa jaaree wér. Moo tax mu ne wa atlaqat bëri na bu mu jooyalee araban aajo min xal min ribqati lamami maanaam ci njàppeelu dof. Naka noonu tamit wa axayet dundal na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam asanata at asahba abu bekkoor ndax watuhu ñaanam ga. Wala nga ne wa axyati dundal na ndax watuhu ñaanam ga asanata at asahba abu bekkoor xatta xakkat ba atte maanaam ba atte at woowu noonu xurratan muy lu weex tall lu pell fil unsuri si jamono duxami yu ñuul ko kuy maanaam yu jafe yi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam de dundal te ak ñaanam Tax na ba at moo xam ne at mu naroon bekkoor la, nekk at moo xam ne at mu naat la, woo xam ne mboolem jamono yi yëpp jamono jooju noonu daf cee ràññeeku ci biir jamono yi ci naataange. Te mooy lan? Bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog si jàkka ji ak saaba yi, am benn arab yi bu jóg ne ko: yaa rasulallah, ñaanal ñu Yàlla, suñ mbay maa ngi yàqu, suñ jur yaa ngi dee, maanaam amatuñ daanaka luñ dundee, ñaanal sa borom mu taw. Yonent bi daal di yéeg ci minbar bi, daal di yëkkati loxo bi, ndeysaan. Wax nañ ne bu daan ñaan ci la daan yëkkati ay loxoom, da daan yëkkati ay loxoom. Yonent bi daal di yëkkati ay loxoom ba ngay seen ay pokotaanam, daal di maanaa ñaan Yàlla pour maanaa Yàlla taw. Muy ñaanam gu siiw googu rek, nga xam ne ñaan la goo xam ne am naa yaakaar ne képp ko xam jafe-jafe ci mbiram taw ci nawet, boo ko ñaanee Yàlla barkeel ko. Yonent bi ne: allahumma asqi baladaka wa bahimataka wansur rahmataka wa ahyi baladaka al mayit. Alam asqina qaysan muxiisan marihan marian tabaqan waasian ajilan xayra ajilan naafihan xayra daaran. Allahumma suqya rahmatin la suqya azabin wala hadmin wala garaqin wala mahqin. Allahumma asqina qaysa wansurna ala al a'da'i. Lim ne allahumma asqina, Abu Lubaabata daal di jóg ne ko: yaa Rasulullah, sa tàndarma jaa ngeen ko weer de. Yonent bi daal di ne allahumma asqina, continué waat. Abu Lubaabata jóg ne ko: sa tàndarma jaa ngi fa de, ba muy ñetti yoon. Yonent bi daal di continué ñaan gi. Abu Lubaabata daal di daw. Bii ñaan gi daanu rek, ci la niir jóge ci penku, niir jóge ci maanaam sow, ñu daal di daje jëw ba ci digg asamaan si, tiim dëkk bi, ñu daje. Biñ dajee, jékki-jékki ne tàcc tas ci digg bi, tasaaroo rek, taw bi départ. Abu Lubaabata daal di daw xëccoo maanaam ak tàndarma ja pour weeri ko balaa muy tooy. Taw bi di dotti, di dotti, di dotti lu tolloog une semaine, ba bés bi ñëwaat, àjjuma ji ñëwaat, ñu delluwaat si jumaa ji. Arab bi jógaat na ko: yaa Rasulullah, ñaanal Yàlla, suñ jur yaa ngi lab, suñ gàncax gaa ngi yàqu, suñ kër yaa ngi inondé. Yonent bi ndeysaan ne: xawaalana wa alayna, xawaalana wala alayna. Muy ñaan goo xam ne it ñaan gu siiw la, goo xam ne bër na lu ko luñ koy faral di ñaanee. Allahuma xawaalana wala alayna, allahuma ala al ikam wa tira wa zirabi wa butuni awdiyati wa manabiti sajari. Yow Yàlla, orientel taw bi mu ci suñuy wàll, bu wër dëkk bi, waaye bu mu tawat suñ biir, na dem ca doj ya, ca xur ya, ca fagg garab yay sax. Taw bi daal di ñoreeku, maanaam mel ni malaan mu ñori, daal di dem ba ci àll ba ak tool ya, muy konne taw foofu, bàyyi dëkk bi. Moo tax ci biir ñaan googu noonu, keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanee ba taw bi commencé dotteeku rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa muuñ, daal di ne: maa ngi seede na maa yonent bi Yàlla bi, ana ku may tagg? Abubakar Aliyu ni jóg ne ko: moo ndax da ngaa bëgg ma wax li sama baay doon wax? Mu ne ko tigi. Mu ne ko: wa abyadu yustasqal xamaama bi wajhihi simaalul yatama xismatun lil aramil. Moom la moo tax bu seyri ne wa ahyati dundal na asannata at asahba abu bekkoor ndax watuhu ñaanam nga xatta xakkat ba atte xurdatan, muy ab maanaa wee at moo xam ne at bu pell la. Boo ko pell nag, boo ko bëggee xurra nag mooy, soo ko bëggee misaal, mooy weex weex woowu nga xam dinay nekk ci maanaam fas woo xam ne dafa ñuul kukk. Weex weex woowu li ci nekk nga xam ne dañ koy faral xaw ma jébbul, am na suñu koy faral di wax loolu, waaye daal mooy loolu la ñuy wax faral di wax pell, nga xam ne moom da ngay fu fas wa nekk rek da ngay ci biir fas yi da nga ko ciy ràññee. Moo tax mu ne xataa xakkat ba xatte xurratan, muy lu pell, muy lu weex tall, fil onsori, ci jamono yi adduham yu ñuul yi, bi aaridin ci taw jaada boo xam ne tabe na, aw xilta dem ba nga njortu maanaam aw maanaam xataa aw xilta dem ba nga njortu albitaaxa, maanaam ma xóot-xóot yi bihaa ci taw ba, saybun ak walla minal yami bu tukkee ci maanaa géej, aw saylun wala yolnde minal arimi bu tukkee ci maanaa barrage buñ tëj. Mu ne nag bintu saa sallam ñaane Yàlla daal di wàccee taw boo xam ne maanaa da ngay dem ba njortu ne xóot-xóot ya ndox man nam ca feesee, pax ya noonu te ca ndox ya duggee, da nga yaakaar ne maanaa géej gi moo dagg ndox mi daal di wal si ñëw, wala da nga yaakaar ne maanaa ab barrage buñ ubbi la, Ndox mi daal di wal ñëw ngir ni nga xamee ne noonu la ndox mi bare. Bi xaaridin ci taw jaada boobu tabe na. Aw xilta dem ba nga njorto albitaaxa, maanaam xóot-xóoti bihaa ca taw ba, saybun aw walla minal yammi bu tukkee ci géej, aw saylun wala yolle minal arimi bu tukkee ci maanaam barrage bu ñu ubbi. Mbokk yi, ñu yem ak yéen ba foofu ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lu ci dëng nag wala firi gi ñàkk jaar yoon, loolu nag si ñun lay nekk nag, ñu ñoo boobaa si ñun lay nekk. Waaye nag lu ci jub rek ñoo xam ne ci tawfiixu ilaahi la. Di ñaan Yàlla mu doole ñu tawfiix, mañ ci dégg, mañ ci xam, mañ ci jëfe, doole ci suñ cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, beneen yoon.